Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñu ngi fii ci kër Soxna Maam Bousso Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu tudde ko maamam, bis bi di bisub maamam. Suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mbuub yebal ñu, ku ko xam-xam ko ci kër sëñ Moussa Bachir. Waxtu yi ñuy waxee, kiy jëwrinam ci kër sëñ Moussa mooy sëñ Bassirou Mbacké Porokhane. Mu yabal ñu nag tey ci soxna si tedd si, ñu bëgg ko jottali kàddu yu docteur yooyu ba noppi ak siyaaram, soo ko nuyu nag jox ko mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew. Soxna si Khidma 28, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum, di la ndokkeel sa bisu maam di sa turandoo.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Khidma 28, noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi nuy seetaan, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen nuyu, di sant sunu borom bu baax a baax ci may gim ñu may ñu teewee bis bu màgg bi di bisub Soxna Jaaratullahi Mariam. Daaye di ci sant Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye di ci santaat bu baax a baax Soxna Jaaratullahi Mariam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi seetaan Khidma 28, di sant waa Khidma 28 itam ci seenu taxawaay ci diine ji, rawatina yoon wi. Di nuyu kilifa gi, di ko sant ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Di ñaan sunu borom fépp foo xam ne bëgg ngeen fa eggale liggéey bi, te mooy li jëm ci diine ji ak yoon wi, sunu borom ba kàttanal leen, wëral leen ba ngeen mën koo eggale ni ngeen ko bëggee. Yaa ngi fekk fii nag ci Poroxaan, dëkkub Soxna Jaaratullah Mariam, ñuy màggal Poroxaan, muy màggal lu sunu borom ba màggal, ndax Soxna Jaaratullahi Mariam sunu borom moo ko màggal, da ko boole ci kéemtaanam ya, ndax sunu borom borom kéemtaan la. Soxna Jaara dafa bokk ci kéemtaani sunu borom yi, ndax ku ne xam na ne Soxna Jaara lim dund sax bariwul, waaye li mu liggéey bari na. Ci la liggéey ci mboolem fànn yëpp, ci jaamu Yàlla nam ko war a defee, sàmm digganteem ak boroomam, waaye sàmm digganteem ak sëriñam ba ko sunu borom ba booleeloon, waaye sàmm digganteem ak dëkkandoom ya, waaye mbokki jullitam ya, waaye rawatina mbokk ya nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ñuy ñoñ daara, ndax daara la Maam Mor Anta Sali yoroon. Kon Soxna Jaara mboolem lam war a sàmmonte rek sàmmonte na ak moom. Kon man dama naan Soxna Jaara de xamle nan ko lu yàgg, ndax ñun ba ñu xàmmee ba léegi rek ñu ngi dégg jikkoom yu rafet ya, mbaax ga, gore ga, tabe ga, màndu ga, jaamu Yàlla ga. Defe naa loolu moom lu waay gàtt gàtt ab dégg-dégg dégg nga ñu wax ko. Kon damay naan Soxna Jaara liggéeyal ko jot na. Waaw, ñëpp dégg nañ Soxna Jaara na mu rafetale woon, na mu déggee woon ndigal ci tëye sàkket ba fanaan ca, waaye na mu lewete woon, na mu baaxe woon ba bu masaan rooti sax donga ya di naan ndox ma te eggagul. Kon yooyu yëpp ay jikko yu rafet la yoo xam ne ñun jàng nañ ko ci Soxna Jaara, waaye nag liggéeyal ko ci lislaam bi nga xam ne ca la nekkoon, ci alquran, ci diine. Yaakaar naa loolu fi mu ne nii moo jot sëkk nag. Nun waa fédération daayira yi Maam Jaara yi nekk sowu jant ak li ko wër nag, ci loolu lan bëgg a jublu, mooy liggéeyal Soxna Jaara ci la nga xam ne bu fi nekkoon ca loolu rek lay nekk, te mooy alquran. Nga xam ne mboolem ñañu ko duppee te.
Te muy soxna Jaara yi bu fi nekkoon dina leen bëgg a jàngal, dina leen bëgg a yar, dina leen bëgg a yor. Kon ñun ñi nga xam ne am nañ tawféexu ñu ñuy tudd di tudd soxna Jaara, war na noo taxaw ci loolu. Ñu fas ci yéene nekk nag, waaye ànd ko ak mboolem mbokki jullit yi, waaye rawatina mbokki taalibe yi, ndax dama naan soxna Jaara ñépp a ko bokk, du ab tariixa waaye diine la. Kon mboolem fu nit mën a nekk, léeg-léeg sax dama naan soxna Jaara du jullit sax a ko war a liggéeyal, waaye ñépp rek war nañ koo liggéeyal, ndax mooy liggéeyal saw askan. Ndax daaraam jee nga xam ne moom lañ taxawal, ñu di ca yar ay xale yu jigéen, di leen jàngal seen diine ak di leen jàngal métier, di leen yar, bu ñu tasaaroo ci réew mi ñëpp a ciy jëriñu. Kon soxna Jaara ñëpp a ko war a liggéeyal, ndax ñëpp a bokk réew mi. Waaye dafa cee rawati nag jullit yi, ndax ci alxuraan lañ leen di woo, waaye dafa rawati nag mbokki taalibe yi, ndax dañuy liggéeyal Serigne Touba ak Soxna Jaara ci li nu gënoon a bëgg. Te ñun nag xam nga ñun murit ngërëmul Serigne Touba rek la ñuy sàkku, te mën nañ koo amee nag ci liggéeyal Soxna Jaara ci alxuraan. Kon loolu yi nag noo ngi si woo ñëpp, di ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci communication yeeg presse média bi, ngeen jàppale ñu ci loolu, woo nit ñi nag, woo mbokki taalibe yi, woo mbokki jullit yi, ñu àndandoog ñoom liggéeyal Soxna Jaara. Liggéey bi nag mooy yeesal daara ja. Waaw, ndax ku ne xam na ne daara ja diis na, ndax lu toll ci 550 xale fu ñu nekk, defe naa seenub dund dina doy sëkk ay wax. Waaye nun nag ñu bëgg leen a jàppale ca bâtiment ya, yeesalaat daara ja ba mu yees. Kon loolu yi nag ñu ngi siiwoo ñëpp, waaye mën a nekk rek ñu ngi la siiwoo, di ñaan nag nit ñi déglu nu te dégg nu.
Xam naa damay bañ nga ne Ibrahima de xam naa dafa maa bëgg a téye, waaye ndigal li mooy docteur Balla moom day ko xër, rawatina luñ tudd sëñ Basiru, ñoom seen lépp sëñ Basiru la. Waaw, docteur Mbuub moom ku ko xam-xam ko sëñ Basiru. Waaw, ñun ñi mu yabal it muy dongal yi di waxtaan ak yow, muy Ibrahima Ndiaye xidma ak sëñ Xaadim male ci caméra bi, bim ñu yabalee ñu jëm si fii dañoo sawar lool. Waaw, loolu nag laaj bu ma ci dolli rek mooy sëñ Muntaxa di sa bàyyi yilif yoonu murit bépp, nga waroon a mën a toog bañ a feeñ ci dara te loo soxla woon dana la fekk si Mbàkke Balla nga futtiku. Ku gis sa melokaan yi dana xam ne soxna Jaara dëgg lañ la tuddee, waaye dana xam ne tuddewuñ la ko rek bàyyi noonu. Waaw, sa bàyyi daal xam lim def xam na ko moom. Waaw, sa diggante ak soxna Jaara ak sa diggante ak sa waajur nag sëñ Muntaxa, waaw, looñ ci mën a indil te mënoon a toog rek nga laxasaayu fas yéene ko liggéeyal.
Jërëjëf Serigne Mbacke, laaj bu am solo. Nun de dañoo am tawfeexu ñu di ñu tudd di tudd sëriñ bi, waaye lanu tànn mooy ak taalibe, mooy ànd ak mbokki taalibe yi di liggéeyal Sëriñ Touba ci toolub lislaam bi nga xam ne ba mu fi nekkee ba mu fi noppee nekk ci loolu rek la nekkoon. Fas yéene nu daal ànd ak mbokki taalibe yi liggéeyal Serigne Touba, ndax dafa mel ne Serigne Touba moom li mu yor day jaay, te ñun bëgguñu mbokki taalibe yi ëpp lañu ci. Kon loolu moo tax ginnaaw ba ñu amee tawfeexu ñu di ñu tudd di tudd sëriñ bi, te xam nañ sëriñ bi moom ne moom ci boppam sax ak taalibe la tànn, ndax sëriñ Muntaxa moom dundam gi yëpp sëriñ Touba la, sëriñ Touba rek lay dund. Loolu nag lan xam, moom lan gis ci moom, ba ñun ñii loolu rek lañ bëgg a tànn, te foofu la ñu bëgg a nekk, mooy ànd ak mbokki taalibe yi fu nu mën a nekk liggéeyal sëriñ Touba, te liggéeyal ko lu dul sàkku ngërëmam rek, sàkku ngërëmul sëriñ Touba rek lañ ci bëgg. Sëñ Muntaxa ci boppam loolu lay wax, danaan Maam Jaara moom ak taalibe la tànn. Bu ko waxee nag ma bég ci lool, ndax loolu laa tànn.
Laaj bu mujj bi rek soxna si Mbacke Balla, laaj bu mujj mooy fondation bu tedd bi nga xam ne ci nga nekk di ci yëngu, muy fondation Mame Diarra. Objectif bi muy illa ji dëgg, yitte ji li nga ci visé dëgg, fas yéene ko ci am lu mu doon. Ndax buñ nee daara Soxna Jaara, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ceeb la ñu war a soxla wala diw wala nangam. Bâtiment yi ñu dégg ne yaa ngi koy defar muy nekkuwaay yu am solo yoo xam ne sëñ daara yu jigéen yi danañ ci nekk, muy liggéey bu mucc ayib, macha Allah.
Yàlla na sotti colet te nga ànd ko murit yëpp ni sa bàyyi naale université bi te fas yéene ko sottal te murit yëpp fas yéene ko ànd ak moom. Yeneen naal toftalu ci sa barkeb turandoo. Waaw, objectif fondation bi daal lañ bëgg nga dikkal ñu ci, mu doon laaj bi nga xam ne moom la ñuy yëkkatee jotaay bi. Barke Balla.
Jërëjëf Serigne Mbacke. Waaw, fédération bi de dañ koo taxawal ci ndigal Serigne Isaaxa mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci fondation Maam Jaara bi. Moo nu gis fekk ñu yore daayira Maam Jaara ni ko mbokki taalibe yépp yore, ñu ànd ceeg moom ay at. At mu nekk rek dinañu gis ñu dem dagg suñuy carte, yóbbu suñu àddiya, wëlbatiku waajal màggal gi. Bi mu demee nag, bi ñu defee loolu ay at yu yàgg a yàgg, ba 2017 ci la nu woo nag, dañu dañ def dama bëgg ñu taxaw, ñu boole daayira Maam Jaara yi nekk Dakar, def ko fédération, ndax sëñ Isaaxa xam na mbooloo ni mu mën a amee doole, ndax daayira Maam Jaara yi bari nañ lool, ay jàmbaar lañu, fu nekk rek ña nga fa, te saa su nekk rek ñi ngi làmbatu lu ñu mën a yóbbu ci daara ja. Ba tax na bagage yooyu nga xam ne ñi ngi koy yóbbu ca daara ja day mujj bari fa lool, macha Allah. Daara nag lépp la soxla, waaye fekk la fay dajaloo am na leneen lu nu soxla loo xam ne bu nu nosoo rek dina am solo, ndax bala noo defati dara dinañ dem ba ca ñoom laaj leen li nu soxla. Ndax sëñ Isaaxa bi mu ñu joxee ndigal li, bi ñu delloo ci moom ne ko dañoo bëgg a ànd ak fondation bi liggéey, dañu na ngeen dellu ca daara ja laaj leen li nu soxla. Bi ñu demee ca daara ja laaj leen li nu soxla nag, ñoom ñëpp nag àndandoo joxañ ñu bâtiment yi nañu moom lan soxla. Ba looloo tax ñun daal ci bâtiment yi la nu nekk, ba am na benn bu nu taxawal te fas nañ yéene tàmbaliwaat beneen. Yàlla na nu sunu borom ba dimbali ba ñu mattali sunu yéene.
Kaddu gu mujj gi rek, soxna si, dañuy tegginal jotaay bi bañ laa téye lu yàgg, ndax lii nga ñu may moom sikkuwul ne xam nañ ne may nga ñu lu rëy rëy ci sa jëmm, te loolu docteur Balla Mbacké Mboup mi ñu la tuddal rek, waaye ñun suñu jëmm yi xeeb yi moom xam nañ ne sax yàlla wuñ ko, waaye nag Balla sa yaa toll noonu, ndax ku ne sa baay mooy Sëñ Muntaxa nii rek nga mën a mel. Lewet gi gis nañ ko bu baax a baax, yàlla na nga gën a yàgg te gën a wér. Waaw, waaye nag liñ lay ñaanal moom la ñuy ñaanal nag ñi nga bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp nag, waaw, ci suñu tur, ci turu Khidma 28. Waaye nag kon kaddu yu mujj yi moom na ci bokkaale nga ñaanal ñu Khidma 28 bii daal, docteur Balla Mbacké Mbuub mi ko taxawal ak man mii di ndongole Ibrahima Ndiaye ak sëñ Khadim ak mboolem équipe technique bi rek, nañ dem ba doonub télévision, te lépp nag ñu jaar ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax sunu bàkk mooy topp tànki sëriñ bi. Waaw, kon sa kaddu yu mujj nga ñaanal leen rajo bi, ñaanal leen kilifa gi, incha Allah.
Jërëjëf, noo ngi lay sant bu baax ci laaj bi. Ndax ñaanal mbokki taalibe yi nun mooy ñaanal sunu bopp rek, kon noo ngi leen di ñaanal, waaye rawatina nag liggéeykat yi Soxna Jaara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, waaye rawatina nag jàmbaari Maam Jaara yi nga xam ne ñoom la ñu àndal nag ci fédération Maam Jaara bi, ñu doon ay jàmbaar, doon ñu am pasteef, seenu bëgg, seen yéene ak seen jëf, saa su nekk rek ñu di ci teg sunuy bët, ndax ànd gi nu ànd ak nun rafet na, macha Allah. Kon noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom mottali sunu yéene ci lépp lu nu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal ko Soxna Jaara ci toolu lislaam bi, ñu àndandoo ko ba am ci lu kawe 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 sunu jot ci barke Serigne Touba. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax yéen waa Khidma 28, di nuyuwaat bu baax sunu mbokk moomu di sëriñ si docteur Balla Mbacke Mboup, di leen santaat bu baax rek ci ñëw gi, di jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu yi, xam naa lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggalu, noo xaw a sonn. Waaw, Sëriñ Muntaxa, waaw, sëriñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal bu baax, dañ koy ñaanal saa su nekk ci ñaari fànn: waajur gi mu doon sunu waajur, waaye jàmbaar gi mu doon jàmbaari lislaam, doon ko jàmbaari Sëriñ Touba. Moo tax saa su nekk rek dañ koy ñaanal ni ko mboolem mbokki taalibe yi di defee, suñ borom ba guddal fanam yi, wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba ci toolu lislaam bi, waaye yéene ko mbokki jullit yi, ndax moom sëriñ bi lay dund te xam na ne sëriñ bi mbokki jullit yépp ko taxoon a jóg, ba tax na moom taxawaay boobu la am. Kon lépp loo xam ne yéene na ko mbokki jullit yi ci ñu gën a doon ay jullit, gën a bëgg lu baax, gën a dund Sëriñ Touba, mu am ci lu kawe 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 njortam.
Si barke Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.